La ci murid di am. Kenn ku nekk di la soññ ne def leen ko bis bu set, wala yokk leen ci ñaari bis wala ñetti bis wala ñeenti bis, incha allah. Loolu it yëg nañ ko. Ñooñu it yemuñ rek ci wax, waaye kenn ku nekk da nga góorgóorlu, déplacé wu ñëw fii, wane fi sa yéene, def sa alal, def sa yitte, def sa xalaat ngir li nga xam ne moom lañ def mu am réussite. Kon ñooñu it amel nañ leen cant, di leen booleeg Chehru Ramadan bi nga xam ne léppam yiw la, boole leen Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ñuy def it, mu defal leen ay tawfeex yu yaatu zahiran baatin. Te li nga xam ne moom la ko ñëpp yëgandoo, yéene na ko, incha allah fii ak déwén Yàlla dana mën a def barab bi gën a mën a yaatu. Kon a xam ne daara Dakar dafa nekk actuellement en chantier. Ñi ngi coulé nañ beneen troisième étage bi, fas yéene coulé li nga xam ne mooy quatrième bi. Quatrième bi nag lépp mbaar lay doon. Yaakaar naa fii ak déwén amaan dana gën a yaatu, espace bi dana gën a yaatu ci mètre carré yi nga xam ne moom lañu am. Dañ ko defee noo xam ne it ñi nga xam ne am nañ yéene ji ñëpp dañ ko mën a gën a fekkee, ñu gën ko mën a ànd, gën ko mën a liggéey nu kawe njort. Te yaakaar naa fii ak déwén it ak yéene yi nga xam ne moom la ci murid di am, amaana bis yi dana gën a yokk. Du ma ne bis set lay doon, waaye amaana ñaari bis yi nga xam ne moom lañ jël ay bis bu ne, amaana mu gën a yokkaat. Loolu di ko topp ndànk-ndànk rek ba man koo defee ni nga xam ne moom la yéene yëpp jëme foofu. Kon sant nañ ñëpp si taxawaay yi, di ñaan si daraje Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lay liggéeyal. Te ku ne xam ne digganteem ak weeru koor, inna shahru ramadan xalili wa habibi la, xaritam la ak soppeem la. Kon nit ñu fas yéene it di ko ñaan ci xaritam ak soppeem boobu rek, yéene yi nga xam ne moom la ci murid am, suñu borom saafara yëpp. Képp koo xam ne moo am nga si yitte, yitte ju mënti doon, suñu borom saafara ko ba defal lu koy njort zahiran baatinan. Te kenn ku nekk li nga yéene fii ak déwén, li nga xam ne mboolem yëpp dana ko def, ñi ñaan si daraje weeru koor, dinaa daraje Sëñ Tuubaa individuellement, kenn ku nekk man lu mel noonu. Loolu Sëñ Tuubaa mën na ko, attan na ko, weeru koor yi yanu na ko it. Kon loolu ba doon partie bi nga xam ne mooy bis njëkk ci sant ci taxawaay bu baax a baax a baax. Yàlla def na it ren tawfeex gu rëy am na ci, ndax am na ci ndongo yoo xam ne fii lañ dalee, Yàlla def ñu jàngee fi. Ndax bu la Yàlla dimbalee weeru koor, ku ne xam ne weeru alxuraan la. Shahru ramadan lazi unzila fihi alxuraan hudan linnaasi bayyinatin minal huda. Weeru alxuraan la. Ni mu doon ne alxuraan, alxuraan da see wàcc, waaye tiiwul it dañ ne weeru koor saa yu masaa jot, Rasulullah Seydina Jibril day ñëw di nafar ak yonent bi alxuraan. Kon loolu wane na ne weeroom la bu wóor a wóor a wóor a wóor. Weer woowu nag suñu borom bu ñuy dimbalee, Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos bi ñuy taxawal, ñu xam ne la Sëñ Tuubaa doon def rek si naka jekk fu mu mas a dëkk la fa jiitu mooy jàkka ji. Ku ne xam ne barab bi bu fekkee inauguration am na fi, lañ fa njëkk inauguré mooy jàkka ji. Sëñ Sidi Muxtaar ñoo ngi ñaan suñu borom dolli ay leeram, joxe ndigal ki nga xam ne mooy sëñ Fallu mu sëñ Abdou Xaadir mu taxawee ko. Kon yaakaar naa mooy barab bi nga xam ne mooy fi gën a taxaw, mu njëkk a taxaw ñu inauguré ko. Teg si li nga xam ne al madrasa xablal masjid, loolu nag jekk ñi ngi si jàkka ji di fas yéene jàngale alxuraan ak jàngale, ndax loolu suñu mission la noonu. Ndax Sëñ Tuubaa fa la newoon. Sëñ Saliou dafa wax ne képp ku ko mas a jox sa doom, da daan wax ne na nga ko jàngal, yar ko te liggéeyloo ko. Loolu nag daanaka mooy devise yoonu murit, mooy yoon wi nga xam ne fa la ñu war a jaar ci am mbooloo. Gone yi jàngal leen, yar leen, te li nga xam ne mooy liggéey loo leen. Ndax jàng ak yar dana wuute. Nit mën naa jàng mën a ar, waaye yar du si am dara. Yaakaar naa nasaraan noonu la, instruction ku ne xam ne ak éducation bokkuñ. Kon nag fii ñi ngi fas yéene di góorgóorlu nag, fas yéene jàng ak yar. Yàlla bu dimbalee nag xale ñëw fi di tàmbale bismillahi rahmaani rahim ba Yàlla xëy ren jii am nañ tawfeex yoo xam ne ñaari xale mokkal nañ fi alxuraan. Te jàkka ji barab la boo xam ne barabu Sëñ Tuubaa la, te lu tawfeexale si kër Sëñ Tuubaa yi mooy barab bii mu nekk di quartier résidentiel, alxuraan lañ fi jàng, moom lañ fi naafila ba koor gi tàmbalee ba léegi. Te ñiy taxawee naafila yooyu ay tuut tànk yu ndaw lañ. Ñoom ñaar ñëpp ñi mokkal alxuraan ren 2012 lañ judd. Kii mi ngi tudd avril, ki si des mi ngi judd juillet, quatrième mois ak septième mois 2012. Mokkal nañ alxuraan bu leer, topp nañ ba ñu topp. Te liy firndeel sax, mboolem koo xam ne ñëw na fi fekk julli gi, naafila gi, da nga xam ne ñoom liñ leen wax mokkal nañ, mokkal nañ wér. Ñooy taxaw naafila yi di ko jiite ci kaw. Nga xam daanaka mën nañu wax ne koor gi daara ji am na tawféex am fi ñaari kaamil pour le moment. Ndax naafila yi ñaari naafila lay doon, ci biir jàkka ji day naafila, waaye internat bi nga xam ne moo nekk si kaw yi ñoom day naafila seen naafila bopp. Te daanaka tax xale yi ñoo taxaw taxawaay boobu. Kon loolu yaakaar naa lu rëy la.
La sëñ Saliou ba ñëwee si moom waxoon ne ko li muy dépensé si Xelcom mu doon montant bu colossal, bari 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 lool sax. Bañ ko laaj mu ne donte kenn rek moo fi mën jar na ko, donte kenn la. Bu Yàlla dew fee nag internat bi bañ ko taxawee la ba léegi à peine 3 ans lay soog am, ndax avril bii ñu weesu le 4 avril si la am 3 ans. Kon loolu tawféex la gu fi rëy loo xam ne moom ren jii tey jii bokk na si li nga xam ne jàppoon nañ ko. Xam naa xat-xat yi moo am rek jox leen seen diplôme yoo xam ne wane nañu mokkal nañ alxuraan, topp nañ leen bañ topp bañ mokkal alxuraan gu wér. Kon yaakaar naa ñëpp sargal leen ci taxawaay boobu. Kon tey ji bokk na si li nga xam ne tawféex la, alxuraan la, weeru alxuraan la, am nañu tawféex ñu mokkal alxuraan, jiite alxuraan, taxaw si naafile yi. Kon yaakaar naa war na sant Yàlla, war nañu bu baax a baax. Nga xam ne kii nga xam ne moom lañ yaakaar di jëm a jële léppam alxuraan la. Yaa kitaabal karim yi anta habibi wa xalili wa hëb la kunta tabib, wa hëb la kunta tabib moom dafa jeexal lépp. Kon lépp loo xam ne lu mu sàkku la doon ko wur la ko may mooy alxuraan. Kon mu doon loo xam ne tawféex la. Murit moom fañ ne kenn war leen a may man sa alxuraan, ñoo si war a góorgóorlu gën faa man gën fa féete lépp, ndax xaritu suñu xarit la. Kon yaakaar naa loolu it bokk na ci tey bilan yi nga xam ne def nañ ko si, mu doon bilan positif boo xam ne dañ sant ñi nga xam ne mooy sëriñu daara yi si seen sacrifice. Ndax damay wax ne jàngal alxuraan mooy métier boo xam ne li yonent wax ne moom mooy gën gi métier, waaye métier boo xam ne bu ñuy diisee la gisuma ko ci man sama la may liggéey ak yéen ñu bari si liñ lañuy liggéey. Ndax liggéey boo xam ne 3 heures du matin ngay xëy jóg jàpp 4 heures du matin jëm ak moom ba 11 heures, yaakaar naa ñu koy liggéey si ñun bariwul. Daanaka noppal doo ko am chaque jour, yaa ngi jàng suba, jàng marax, jàng nangam. Kon ñooñu war gor ak cant war na leen ci ñun ñu jëmee ko si ñoom, taxaw leen te xam ne it war nañoo valoriser li nga xam ne mooy métier boobu. Rasulullah sallam moo gën a valoriser, wax na ko, ndax mooy gën gi métier. Waaye ne ñun war ko war a def si zahir, nañ ko war a def si zahir nag mooy fexe ba ñoom ñëpp ñu am contrat yu leer nañ, di am IPRES, di am retraite, di am lépp, ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo jàng nasaraan yi duñ leen ëppale dara si li nga xam ne moom la taxaw. Kon ñu xam ne pas-pas boobu ñu ngi si woo ñëpp it, ñu xam ne loolu war nañ suñu diggante ak ñoom, ndax li ñuy liggéey mooy gën gi liggéey, li ñuy def ba mooy loo xam ne moom dara yemut ak moom. Te loolu ñun ñii la war, buñ si xaar état si dara, lépp loo xam ne war nañ jàpp, nañ engagé, ànd koog mbokku taalibe, ànd koog murid yi, ànd koog jullit yëpp nag, xam ne loolu lu ñu war a taxawal la mu jëm si kanam. Kon loolu nga xam ne war nañ ko sare. Kon loolu bokk na si li nga xam ne bilan positif bu mag sa ci li nga xam ne daara Hizbut Tarqiyyah Darou Khoudoss am na ko ren ci li nga xam ne mooy Cheikh Ramadan. La si des it li beneen bunt yi mooy def tuuti synthèse rek ci li fi jàll, lu gàtt lay doon. Synthèse gi nag dafa jëm rek fañ koy jëmale mooy ndax yaakaar naa yi fi jaar science yëpp gars yi waxtaan bu njëkk ba Cheikh Ramadan Mubarak, muy yiw yeeg li nekk si biir Cheikh Ramadan ni mu doonee lu barak, nga xam ne yaakaar naa bañ fa génnee bis boobu ku ne xam ne ne bañ ne Cheikh Ramadan Mubarak kenn du ko nattable, ndax duut nañ baaraam si lu wane ne weer wi yemut ak benn weer, la fa Yàlla def def ko si benn weer. Ndax lenn rek doy na si misaal, mooy weer wi nga xam ne moom dong moom kot mooy weer wi nga xam ne si lay Iblis di am congé. Te ku gis sa bopp lu safaan kenn rek moo la ko teg, mooy Iblis. Lu yàqu moo ko yàq, lu mucc lu ne Iblis dafa néewul rek moo tax mu mucc. Kon weeru congé Iblis la. Kon loolu doloon na misaal dëgg pour wane ne weer wi Yàlla sama borom ubbi na bunt yëpp pour kenn ku nekk su noonu mën a dem. Ndax gannaaw gàllankoor bi la jël téye ko na ko yow doo liggéey, bàyyi sama jaam yi ñu mën a am xéewal yaatu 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 ci tawfeex gu rëy, ba may leen fi alfu shahrin xale min alfi shahrin, 1000 weer, 83 ans et quelques yoo xam ne defal nañ ko ci aw yiw. Kon yaakaar naa loolu rëy na. Kon loolu xam nañu weeru màgg la, wu tedd la. Dikk nañ ci it ci leeral diggante alxuraan ni mu doonee weeru alxuraan, diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan it mu doon bunt yu am solo lool, ak njariñ yi nga xam ne nekkaat na fi si laylu xadar. Dèjà lan mooy cosaan lii, lu ko waral ak li nga xam ne mooy li si nekk lépp, te naa yeeg aboutissant yaakaar naa wax nañ ko. Wax nañ it diggante santé sax weeru guram mooy zaahir bi nga xam ne moom la koor ci boppam am, ndax shahru Ramadan day doon dafa doon à part, waaye ak sawu nag di koor ci boppam doon loo xam ne à part la. Te yaakaar naa lañ si waxoon ne moom la sunu borom wax asawmu lii wa ana ajzi bihi rek doy na sëkk. Déclaration bi nga xam ne sunu borom wax na ko ne koor moom moo ko moom sunu borom te moo koy fayal boppam, wane na ne yeneen jaamu Yàlla yëpp firiwul ne moo leen moom, waaye day wane importance ak valeur bi nga xam ne moom la am. Ndax koor ku dul sunu borom boo ko santaane woon yaakaar naa doo si am ay client, doo si am ay client, ndax diis na, metti na. Ndax dañuy dimbale si yoon wi nga xam ne moom la ñu war a jaar, mu yoonu jihaadu nafs, Yaakaar naa si biir waxtaan yi waxtaan nañu si xare Badar. Xare Badar xare bu metti la, ndax 313 war a jàkkaarloog 950 personnes, yaakaar naa kon xam ne du lu yomb. Ñi la ëpp leen en nombre, waaye ëpp leen si ay matériel, ñoo la ëpp ay fas, ëpp leen ay ngànnaay, ëpp leen waruwaay. Kon ku ne xam ne moom déséquilibre total moo amoon, xel mënta jàpp ne jullit yi waroon nañu mën a am ndam. Foofu pas-pas rek mooy li nga xam ne mooy li fi ñëw, te li Sëñ Tuubaa wax si Jazbul Xuloob rek, tanaazawul mawta maa wal kullu minhum shajaa, loolu moo yemut ak dara. Kenn ku nekk si ñoom da nga mel ne gaynde. Si leen Yàlla dimbale nag, alfun wa alfun baadurun jayfan fi zalika al waqti min shanu azama, 3000 malaayka la leen Yàlla sunu borom yebal. Te ñooñu ñëpp nag ku ne xam ne 3000 malaayka xajuñ si ñoom, waaye li xam ne din laa leen xaam moom la Sëñ Tuubaa wax. Ndax nit bu fekkee def na jàmbaar da nga koy teral, teral gi nag mooy da nga koy def loo xam ne ëpp na lool. Sëñ Muntaxa bi fi ñëwoon xam ne kenn xalaatul jox ko benn xar wala nangam, si misaal rek laa wax. Da nga jël loo xam ne mbooloo dëkk sax mënuñu ko dundee nga teral ko, ndax jëmm ji moo toll noonu. Loo tax suñu borom ne li xam ne laa leen xam ñëw leen pour xare bi, ndax Seydina Jibril képp doy na. Ashabul Lóot ba leen suñu borom di alak yabalu 3000 nit, te ab ville la, ab ville bu mat sëkk bokkut ak moo ëppoon ñële. Seydina Jibril rek la leen booleel, mu jël laafaam roof si dëkk bi, yëkkati ba si kaw dëpp, ni ko Alxuraan nette la, la féete kaw féete suuf, la féete woon suuf féete kaw. Kon Seydina Jibril rek moom kot doyoon na pour fàggal yéefar yi. Waaye seen njàmbaar gi nga xam ne moom la julli wane yoon, loolu suñu borom bëgg noon sant nag li nga xam ne laa li xam yebal leen 3000 malaayka. Waaye ba mu jàllee lan moo fi xew? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam leen wax ne xudimtum min al jihaadil asgar ila al jihaadil akbar. Ah, ñi ngi soog a génn nag si xare bu ndaw bi, jëm nag si ban xare bu mag bi. Boobu saaba yépp jaaxle nañ, ndax xare bu mel nii, xare Badar ni mu taree woon, ñooy leen lii xare bu ndaw la. Xare bu mag baa si des, ñoom ñi ngi yaakaar ne ay millions nit la ñu war a jàkkaarloo ak ñoom di xeex ak ñoom. Mooy leen déedéet, noonu boobu noonu invisible la, waaye noonu la boo xam ne saa su nekk mi ngi nekk ak yow. Daal leen ko tënkal ne leen nashhadu la, mooy innahu la jihaadul akbar, mooy jihaadu nafs. Léegi kenn ku nekk weesu na àddina, weesu na jël di jàkkaarloog sa noon di ko jam fetal wala nga koy jam xeej wala nga koy jam paaka, déedéet. Kenn ku nekk sa propre bopp si boppam mooy sa noonu bopp. Jihaadu nafsi nag la leen wax ne mooy jihaad bu mag bi, ne leen nashhadu la nafs, shaytaan, hawa ak dunya. Ñeenti noonu yi ku leen daan sa lépp ëllëg. Fi mu tàmbalee nag mooy nuun gi nashhadu, dara mënul ci moom pexe, dara mënul ci moom solution lu dul asawm. Lii Sëñ Tuubaa moo ko wax ci Silkul Jawaahir, ne Yàlla sama borom ba mu bindee nafs muy bakkan, dafa ñëw teg ko bakkan na ko yow man maay kan, ku toll ne Yàlla ni mu màggee. Bakkan na ko ah yow yaay yow, man maay man. Yàlla jël ko lakk ko ab diir bu yàgg, génnewaat ko, tegaat ko, teg nafs mu jëm nu jëmm la, na ko man maay kan. Sëñ Tuubaa ne ko nafs na ko yaay yow, man maay man. Yàlla nag kon naa def beneen pexe, pexe gi mooy naa ko xiifal. Moo xiifal ba mu metti, ba mu tara tara tar, génn ko si xiif bi teg ko na ko man maay kan, mu ne ko yaay buur bu màgg bu tedd bi, yaa koy xam yaa bind ñëpp, kenn mënul neew. Si la Yàlla suñu borom waat ne kii nii amul kenn koo xam ne mën ngaa mucc si moom te jaaroo si yoon wi. Kon bokk na si saw mu nag li nga xam ne si jihaadu nafsi la dugg pour mën a noot noot mi nga xam ne mooy bi si jiitu. La si des it mu doon loo xam ne it mooy finalité. Loo gis si àddina rek Yàlla teguñu dara ngir sonal ñu. Julli yi nga xam ne moom lañ def juróomi yoon, inna salaata tanha anil fahsha wal munkar. Julli c'est pas ay sukkoog rukkoo, loolu amul sens. Yàlla nee na li tax mu jublu si loolu, kiy julli te julli gi nekk si yow te am jeexital si yow, da ngay denc ay safaan. Julli ba noppi nekk safaan, jàppal ne da ngay julli moom moo ñàkk julli ñooy am. Kon Yàlla li mu teg muy gën a yërëm suñu bopp, waaye li mu teg leen dafa am solution, am finalité boo xam ne moom la war a am. Asaka lu muy metti metti, li muy diis diis diis, ak saraxe lu si Yàlla wax, boo ko defee ñun lay jariñ, dana laabal la fa des. Waaye boo ko deful it mën naa doon almet boo xam ne dana taal la fa des lépp ba mu jeex. Kon suñu intérêt la ba léegi li ñu Yàlla digal. Julli gi mooy tax ñu mën a def ba aj màkk sax Objectif bi mooy ñu xam ne bis benn dana ñëw de. Foofu doo xàmmee kii président de la république, kii planton la, kii chauffeur la, kii maçon la, kii ouvrier la, déedéet. Ñëpp benn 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 melokaan yi la. Nga fekk fa ñëpp nag, ku zone, ku xonq, ku weex, ku ñuul. Lu mu lay misaal? Bis penc képp. Loo tax Yàlla moom lañu bëgg misaal ci aji Màkka rek ne bis dana ñëw, ku weex, ku xonq, ku ñuul, ku zone, ñëpp ma dajaleen ci benn place. Te boobaa kenn du xàmmee kenn. Ñi xam ne foofu kenn du xàmmee kenn ci kii mën na sol jasneer kële, kii la, kii jaay na benn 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 façon solin ngeen di sol rek. Bis boobu bu ñu fa amee ku dul koo xam ne ku góorgóorlu la, lu la wër sax doo ko am. Ku dul koo xam ne ku góorgóorlu la, nekk ci li nga war a ne, doo am lu la tiim di la keral. Te boobaa naaj bii nga xam ne ci kaw la ne, ay kilomètres kilomètres yu jeex dañu ñoom, ay couche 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 yu dul jeex dox suñ diggante ak ñoom. Suñu borom bu bis booba dana nocc ñocc lépp ba mu deñ, xam ne 0 mètre 50. Ba am na ñoo xam ne dañ dem bay lapp ci seen ñaq bopp. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy jàngal ci bis weeru koor, ne ñu war a góorgóorlu góorlu farlu, xam ne bis boobu foofu la jëm. Koor gii nag bi ko Yàlla digalee, kutiba alaykum siyaam la wax, kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Kon loolu nag mooy finalité bi nga xam ne buñ koor gaa ngi dem de, waaye kenn ku nekk suñu war ngaa natt est-ce que finalité boobu yow yaa ngi ko yëg wala yëgoo ko. Boo ko yëgul rek, rien n'est encore perdu nag. Weeru koor bis yi mujj nii nga xam ne moom la gaa yi sàggan, mu ëpp valeur, mu ëpp yiw, loo si mënta dawaatal amul. Kon kenn ku nekk mën ngaa yëg sa bopp, xayma sa bopp. Li Sëñ Tuubaa bi ñu wax murid saadiq ne arbaatun la dañ tuwa xaw faxtiraar, ñun it loolu la ñu war a def fii. Murid saadiq dane melo ñeent la. Man Sëñ Tuubaa dama ko woy pour nit bañ a réer, xëy rek ne man jàpp ne murid saadiq laa. Déedéet, am mbubu la, mbubu la boo xam ne kenn ku nekk mën ngaa natt sa murid saadiq ci ñeent yi mu wax. Bu fekkee dara manqué leen si, nga xam ne sa murid saadiq des na. Kon réer moom, ku réer yaa tayal sa bopp, tuddee sa bopp murid saadiq. Waaye kenn ku nekk mën ngaa assurer sa murid saadiq wala déet. Kon noonu it lañ war a xaymaa ñu nit, kenn ku nekk individuellement, xam ne koor gi Yàlla dañu si doon dugal examen, est-ce que réussir nañ wala réussir ñu. Réussite bi nag mooy lan? Am moyen. Am moyen mooy lan? Waaw, ragal Yàlla. Kon day baax nañu fàttali tuuti lan mooy taqwa. Lan mooy taqwa? Te taqwa mooy lépp de, mooy li nga xam ne ku ko Yàlla may desetu la dara. Sa tey yéwén na, sa ëllëg yéwén na. Ndax tedd nga boo seetee moom la nit ñi seet si àddina. Yàlla lu mu wax si Alxuraan? Inna akramakum indallaahi atqaakum. Tedd nga néewul ci alal ju bari, tedd nga néewul ci njaboot gu bari, tedd nga néewul ci am mbooloo mu bari. Waaye Yàlla nee na inna akramakum indallaahi atqaakum. Ki gën a tedd ci nit ki mooy ki nga xam ne mooy ki gën a ragal Yàlla. Loolu suñu sëriñ moom la firndeel, wax ko ci xutba yi nga xam ne moom lañuy def ci iid yi, mooy Tabaski ak Korite. La mu fa bind mooy lan? Laa tatlubul karama bi gayri taqwa, fa innal karama huwa taqwa. Sëñ Tuubaa moo wax lii: bu leen sàkku mukk tedd nga ci lu ragal Yàlla, ndax tedd nga ci boppam mooy ragal Yàlla. Kon ku gën a tedd ci nit mooy gën a ragal Yàlla. Kon loolu mu doon loo xam ne lu yéeme la. Alxuraan jii wàcc ci biir weeru koor, boo fa delloo lu suñu borom wax: alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. Hudan lil muttaqiin rek a tax a jóg. Ndekete Alxuraan li muy yéeme yéeme, li muy bari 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 bari, Yàlla nee na jógal ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla rek ñoo ko tax. Kon yaakaar naa bokk ci kuréel boobu, kenn ku nekk war ngaa not sa bakkan, bokk ci ñi nga xam ne muttaqiin. Ñan la définir muttaqiina? Allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaat wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Kon lii ñetti melokaan yoo xam ne kenn ku nekk war ngaa natt sa bopp ci ñett yi, foo ci toll, est-ce que dolli ko na? Ndax lii Yàlla ñu wax ne melokaanu muttaqin lañ. Jubal ñi ragal Yàlla. Ñi ragal Yàlla ñooy ñan? Mooy allaziina yu'minuuna bil ghaybi, mooy ñi xam dañoo gëm ci gëm lu fàddu. Loolu it du lu jafe. Dama koy faral di wax rek, gëm loo xam ne gisoo ko, chaque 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 jour ñun ñu nekk ci. Ndax tey jii koo fëgg laaj ko tey la kañ, mu ne dimanche. Ñi koy wax dibéer na ko dibéer, mais ana dibéer, ana dimanche? Kenn ku mën a jàpp ci yéen dibéer, est-ce que am na?
Il est abstrait, il n'est pas concret. Dibéer te gëm nañ ko ñun. Koo wax tey du dibéer mu xat mu xeex ak yow, tey la dibéer, suba la mu ne lundi, ana lundi? Commencé gis nuyu yéen lundi si yéen 2021 ana mo? Te pourtant gëm nañu 2021 lañ toll de, gëm ko bu baax a baax wér di natt suñu yëpp si 2021, mais amul, existé wul, mënuñu ko laal. Kon ñiy gëm lu fàddu saa su nekk ñi ngi koy def, rawatina nag ñi nga xam ne moom ay jeexital ak ay mandargaam saa su nekk boo ñëwee teg sa bët mu doon wóor, loo xam ne benn nit boo xam ne taxaw na mandarga Yàlla yi ne moo ko créé amul. Asamaan si yaakaar naa nit ñi li ñuy bokkaale bokkaale ba si Firawna bi doon wax ana rabbukumul a'laa, yaakaar naa mës a wax ne maa créé asamaan. Maa alimtu lakum min ilaahin ghayri, àggoon na ci foofu moom Firawna, waaye suuf si yaakaar naa mës wax ne moo créé. Garab yi fi lañ ko fekk ak lépp. Yàlla sama borom mooy ki nga xam ne moom mooy mandarga dafa doon loo xam ne lu wér la. Kon yu'minu bil ghaybi nit dañ koy def ci lu wér. Kon foo toll sa gëm googu nag, gëm day doole ko di wàññeeku it de. Koor gi bi mu jàllee ba léegi ak sama gëm doole ko na wala déet, ngëm day doole ko di wàññeeku. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Loo gën a farlu, gën a góorgóorlu, sa gëm gën a dëgër, gën a yokk. Loo gën a sàggan it, gëm gi di gën a wàññeeku, wal iyaazu billaah. Kon mën nañoo natt su noonu suñu taqwa, gëm gi fi mu toll. Wax mën a salaat mooy li si topp, taxawal julli. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun mooy infaq. Infaq yi nag moom la ñuy jàngal ci biir koor, ni ko Baye Fall defee. Yàlla ubbil ñu benn bunt na koor bu jotee, yow boo joxee nit ku logo lu mu dogoo, dañ lay bindal kem yoolu ki nga xam ne ku woor la, te du yàq dara si yoolu ki woor. Loolu suñu borom dañu fi bëgg a jàngal infaq, mooy yoon wi ñuy jaar pour mën a am taqwa gi ñuy wax na gannaaw loolu mandarga la. Kon infaq gi li ñu doon góorgóorlu ci biir koor rek te na sax. Jàkka yi duñu am problème, jàkka yi Tuubaa boo fa demee nu nekk fay am, mais est-ce que jaamu Yàlla si weeru koor la yam? Déedéet, dañuy former rek. Formation bi na sax ku doon góorgóorlu chaque weeru koor bis bu set nga yóbbu ndogu si jumaa Tuubaa gi, boo wëlbati ko Tuubaa saxal ko, du ñàkk am nga dëkkandoo, am nga sañcaan, am nga feneen koo xam lu mel noonu la def, na wéy bu mu taxaw. Loolu mooy li nga xam ne si lay mën a jaar si jaar yoonu taqwa bi. Kon nañ fas yéene infaq googu gën a sax, liñ doon góorgóorlu si joxe, kenn ku nekk di góorgóorlu sax saraxe, kenn ku nekk di góorgóorlu def lu baax, def lu baax. Loolu nañ xam ne weeru koor mi ngi dem, koor weeru shahru Ramadan mi ngi dem, waaye Yàlla ngi fi des, lu baax ngi fi des, yiw ngi fi des, te du deñ bu mukk. Kon ñu góorgóorluwaat ci farlu ci baax a baax baax ci yooyu. Kon yaakaar naa dama jox sëñ Saliou rek mu barkeelu si.
Bismillah, barke borom Tuuba. Salaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu jataay bi ñëpp,